الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moo romantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yëpp, noo ngi leen di nuyu. Dellu siwaat tey jii ci jotaay bi ñu tàmbalee seq ak yéen ci àjjuma ji nu weesu ba léegi. Tey di juróomeelu jotaay bi, muy cinquième numéro. Te du ma dañ ci di fàttali ni numéro yi jiitu yëpp, muy première ba quatrième, képp koo xam ne jotoo koo dégg, boo duggee ci YouTube bi def Saxum Touba l'officiel, di nga ci fekk yooyu yëpp. Sàq bi nag ni ñu koy bindee mooy SAXUM. Waaw, ndax ñu bare bari dañuy laaj ni ana yu jëkk yi, loolu ko ku nekk da ngay dem foofu rek seeti ko fa. Kon juróomeelu waxtaan wi ci mu jëm ci waajal màggalu Touba 1445 2023, doon loo xam ni moom la ñuy tuddee yóbbalu màggal gi ci waajal màggal gi. Negunu ba safar bi ñëw rek, waaye ngir ginnaaw la day loo xam ni dañ ko war a yaatal te fas yéene laa biire bokki taalibe yi, laa biire suñu bopp, ngir bu ñu demee ba màggal ba ci suba sax, bu ñuy aj jëf yu baax yépp di ko accepté, Sëriñ Tuubaa di ko gërëm, suñuy jëf bokk ca noonu ñëpp. Lii moo waral nu teel a tàmbali, te liñ fi war a wax bari na lool, ndax màggal gi du lu woyof, du lu ndaw. Kon nag waxoon nañ démb ci mbirum lu jëm ci war may dëkk bi ak waa kër maam Cheikh Rafal yi ñu ko dénk, ak ñi nga xam ne ñooy ñu nekk ci biti ak ñu nekk ci biir, ku ci nekk noo war a sàmmonteeg ndigal yooyu nga xam ne moom lañ lay wax boo ñëwee Touba. Te ndigal yi kat Touba Dakar ci la bokk, Touba Allemagne ci la bokk. Maanaam dañuy wax Touba ak màggal gi rek, waaye fu waay mën a nekk war ngaa sàmmonteeg loolu. Waaye Touba nag moom day daal doon obligation, mu neex nit ki wala mu naqari ko, dafa war a sàmmonte ak warma ji ci dëkk bi laaj. Kon loolu moo tax démb biñ ci noppee, kon tey jii waxoon nañ ni poñ bi ñuy dugg, muy point bi ñuy laal waxtaane ko fii ci Touba, ci Saxum Touba seetu murid yi, mooy ñi dëkk ci dëkk bi ak gan ñi nga xam ni ñoom lañu war a dalal, ak kër yeeg waajtaay weeg lépp. Ku ne xam na ne li jiitu ci waajtaayu màggal mooy fexe ba ak set am, set gu mat sëkk, set ci xol yi, set ci jëmm yi, set ci dëkkuwaay yi, waaye set ci mbedd mi itam, maanaam fépp set. Ba tey jii Tuuba ni ko Yàlla bindee, nga xam ni kër yi day fees dell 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 dell, danañ mën a dem ba mbedd yi bu melee na mu war a mel. Am na ci yoo xam ne sax dana doon dëkkuwaay, ndax mën nañ faa bâche mu set wecc, ay nit nekk fa. Rawatina nag màggal gi di am ci waxtu tàngoor, tàngoor wi tàng na lool. Kon yaakaar naa ni loolu moom duñ ci sori, ndax sëriñ bi jox na ci digal waa kër maam Cheikh Fall jiite ko, bokki taalibe bi yëpp nag ànd ci, ñëpp ci jóg, ñu dëkk Touba ba ci ñuy jóge feneen dinañ ñëw di bokk ci mbale mi. Kon loolu mooy ñi dëkk Touba ni nu war a waajale, loolu moo ci jiitu. La ca topp mooy gàttandu gan ñi. Xam nga nit ku jóge fu sori di ñëw, dëgg la nag dinaa fi wax tuuti foofu. Loolu lii ñuy def lépp day war a gor rek ci teral gan ak tatagal gan ak teg ko ci condition yu baax ak. Waaye man la ma waxoon rek laay wax, képp koo xam ne yaa ngi màggal si, màggal gi bu dee feet ci nu itam di bernde di lépp, na say xel dem ci ni ki nu may loolu ba tax nu am ko, ba mu am ci lim ci am, ba diñ ci defal lim nu ci defal. 38 at la nekk yoo xam ni amul benn bis bu jàll te nekkul ci ay fitna ak coono. Kon nag nun bu fekkee ne ci ñetti fan rek Wala sax 2 fan ci lañu war a gàllanko jànkonte coono yooyu. War nañoo am ngor gu toll ni nag bañ a jàmbat yenn coono yi ak yenn manquement yi, bu fekkee dëgg la li ñuy wax. Ndax sëñ bi 38 ci la nekk, noonu amu ci kenn ku ci nekk ci fitna. Oto bu tardé ngay wax, ndox ma manqué na fee, naaj wa tàng na ne, waaye lépp 48 heures la wala 72 heures. Kenn ak 38 ay rab lañ samp, tànk yi dugg ci, ñu dugal fu foo xam ne nit wara su ko faa dugal, xeetu mitital wu ne ci 37. Kon képp ku ne ku ko bëgg te gëm ko te yaakaar ko, boo ñëwee di màggal si wala yow mii màggal, wuroo jàmbat sama kër ga lii, sama kër ga laa, déedéet. Kon waajtaay wi li ci jiitu mooy kër yi set, ndax buñ nee setu Tuuba, mais mbedd bi la sëñ bi digle, waaye nag nit ñi duñ dugg ci biir kër yi di ko setal. Kon la tàmbale ca ron lal yaag, waañ yaag, douche yaag yëpp, waaye rawatina nag ci set googu ñëpp ñu am Tuuba kër. Waay waay waay, balaa màggal gi ñëw ak budul màggal gi sax, loolu humanité da ko laaj, rawatina dëkk bu mel ne Touba. Wax naa ko junni yoon, 37 ci ginnaaw biñ fii nekk di jàng, gën a nekk ndaw, booba Touba mbedd moo dem bu guddee boo gëmmentoo mën ngaa tëdd ci mbedd bi fanaan, ndax beeñ lay doon, mooy suuf su weex tàll mel ni géej, suuf su géej mën nga ci mëq sax sedd guy. Waaye dem na ba mbedd yi léegi suuf si ñuul na kukk. Loolu nag dafa ci am lu tax ma di ko wax, mooy responsabilité bi nga xam ni nit ñi am nañ ko ci seen foos yi, foos yi génn ci yi nekk ci wetu kër gi, nga xam yëpp day génn ci biti. Te li ci gën a doy waar mooy waxuma ñu ci àll ba de, waaye ci kër kilifa yi gën a jege jumaa ji, am na ci kër yoo xam ni foos yi day buuj. Loolu nag yaakaar naa ni kër goo xam boo ci duggee marbre moo nekk ci biir, salle de bain boo xam doo ci bëgg a toog, waxatul ak salle bu ñu nii toog, chambre à coucher yi, yooyu yëpp mu di ay millions wala sax ay milliards. Waaye booy génn bunt kër gi rek, boo xoolee ci ginnaaw wala ci ndeyjoor wala càmmoñ rek bëgg a wàcc. Loolu yaakaar naa ni responsabilité boobu junj daal doy na borom xel. Kon nag loolu te it bokk na ci li nga xam ni nit ñi bu ñu bëggoon a toog sax dañu am fu ñu toog. Te wax naa ni mbedd yi dañ ko war a melal noo xam ni mbedd yi nag bu ñu ko waxee mbedd yu mag yi, waaye li sëcc ci sa kër loolu kenn ku ne bu dee màggal bu dul màggal sax war nay set wecc, ndax Tuuba fépp la ñu war a mën di jullee, war nga foo mën a taxaw rek kàbbar. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Beneen bi topp mooy bu ma nee set gi itam, dinañ leen jaaraamal, ndax Serigne Saliou ni mu ñëwee ci wàllu urbanisme ak ci wàllu defar barab, ni mu defaree Tuuba, ni ñu nattee dëkk bi, dimbali na doomu aadama yi ba yaatu gi ak mbedd yi ak ni mu mel tax na jigéen ñi itam ñu di leen delloo njukkal. Ndax biñ naan Sénégal nee na samedi ju nekk dañ bale nangam nangam, fekk na Tuuba moom 15 at ci ginnaaw ba léegi wala 20 at, jigéen ñi fu alxames jote ci ngoon looy jàppoon bàyyi nga ko quartier ba nga nekk ci la ñuy bale. Loolu Touba rek la am moom Sénégal, Touba rek la am. Alxames ju nekk fu tàkkusaan jote ñu boole ko seen café, quartier Touba yëpp lu jigéen doon def bàyyi nga ko dem setal seenu quartier wala seenu koñ. Loolu dañ ko ci junjaale, sant leen ci, muy modèle bu yéeme ndax amul Sénégal feneen. Waaw, kon nag bu ñu waxee set gi itam lu jàll ci leneen mooy bu ñuy teeru gan ñi, sëñ bi gan bu ñëwee dinañ wax itam soobee Yàlla li nga xam ne moo war ñiy ñëw, waaye ñiy gàttandoo la ñuy wax nii. Kër yi itam ku ko ci man fexeel ba am bâche. Néeg yi dana xat-xat goo xam ni dana tàng-tàng goo xam ni boo mënee bâche kër gi yëpp da ngay daal di am effectif bu bare ngay mën a dugal sa kër, nit ñu bare fay mën a nekk, ndax am na ñoo xam tëdd ci biir sax moo leen di gënal. Ma ne mbedd bi sax bu fekkee ne mbedd bi du baare yoon wi dëgg-dëgg, du ko baare baare boo xam ni bu oto war na jàll te sapeur pompier wala dara du mën a foofu baas ko ba tey dara new ci. Su ko defee loolu day doon ab néeg lay doon daanaka. Ginnaaw bi ñu defaree douche yeeg yi des yëpp setal ko, melal ko ni mu war a mel.
Kon nag yaakaar naa loolu ñi dëkk ci dëkk bi yàgg nañ ko. Bernde yi kenn du ko wax ko dëkk, kenn du ko wax ko dëkk Tuubaa, lu ko ne moom xam na ni wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon yii daal ñi dëkk ci dëkk bi, ñaareel ba itam su nit ñëwee yow mi dëkk dëkk bi, góor wala jigéen, foofu wàllu culture laay wax, culture complexe bu ko kenn ku dëkk Touba def, maanaam na doon directrice banque wala directeur banque wala ministre wala moo xam lu mu mën a doon, lu mu mën a doon rek, cër ba mu bi am moom nañ ko ko jox. Waaye nag jëmmi nag mu ñëw cër ba tax mu influencé la nga complexe ba tax di ko muy yor benn comportement ci sa biir kër nga bàyyi ko ca, loolu moom ñàkk fayda yaakaar naa waru caa egg. Diw mooy diw, diw mooy diw, ba tax moom li ñuy tere ci Touba bu dee ci col wala ci leneen nga bëgg ko koo nëbbal wala nga bëgg ko koo d'accordal, ndax day gan la yàggul ak gan yomb naa muñal. Déedéet, loolu ku ñàkk fayda rek koy def, ku xamul sëñ Touba rek koy def. Nit Touba daa war a am yar ak teggi nag tatagal ak lépp, waaye nag fulla ak fayda ci toll ni yow gan gi bu ñëwee, bu fekkee ne bëgg naa comporté woo neneen lu bokkut ak sëñ bi ni mu bëgg ci biir kër gi, nga di ko woo ko di ko ah lii nag moom wax dëgg Yàlla du des ko fi mën a def moom, ak ku mën a doon nag, lu garaat ba rëy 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 ak lu alal ja bari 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 ak lu li ñuy wax lu mu mën a doon rek laa wax ci gàttal. Nga xamal ko ni nag lii mën a am mooy nu nekk fi ni nga xam noonu la ko sëñ bi bëggee ba màggal gi jeex takk. Waaye am na ñu am complexe ñoo xam ne ñenn ñi ay jigéen lañ, bu ñu di yanki sangam wala nangam nangam ñëw dégg maanaam loolu ñu wax, loolu ñu gën a naan bëggee nekk ci kër gi lu leen neex, nga xam ne seen comportement sax dina influence ñeneen ay gan yeneen yoo xam ne dañoo sàmmonte li sëñ bëgg yéen a bokk ab dal, waaye ñoom dañuy waaru ci yow parce que sa comportement ñu naan diwa ngi nii di diwa nga ne diwa nga ne, nga def lu la neex ci biir màggal gi. Comme yi ñu doon wax naan ay folklore rek, bu leen nangu ku ñëw seen kër di défilé wu wala wane wu wala puukare wu, kooku nit ku dëkk Tuubaa waru ko nangu ci këram. Complexe mënut a wees loolu. Ku ko def nag ne la wér ni li ngay def neexul Sëriñ Tuubaa, te it ku ñàkk fayda ngay doon nag. Waaw, ndax nit nag teral ko, jox ko mu lekk bu suur, jox ko mu naan, defal ko lépp, waaye nag bu bëggee sart yi nga xam mooy sart dëkk bi bu bëgg koo xët nag ci tur man damaa jógee town wala xaw ma damaa jógee Boston wala damaa jógee Philadelphie wala damaa jógee Milan wala damaa jógee Lyon wala foo xam yaa jóge, boo ñëwee nga ne la noonu Touba gii lan nekk, demuñu fenn, waaye nii leen fi nekkee nga nekk feek noonu noonu mu jeex tàkk. Beneen bi ci topp, xam naa du ma mën a jeexal yépp ci ñi dëkk Touba, waaye dafa am loo xam ni war ngeen leen di soññi. Bu ngeen mënee def ay kuréel, kër yëpp ñëpp a mën a jàng léegi. Mais beneen bi ma wax mooy rajo yi, loolu ci dëkk-dëkk bi. Waaye sa kër sëriñ nga nekk, wala da nga am xaalis ñu ko takk see rajo ci quartier bi nga dëkk. Gis naa ko fii ci wet Touba Njaaréem ak feneen ak feneen. Waaye sëñ bi pollution sonore sëñ Touba bëgg ko. Jël rajo boo xamante ni am na ñoo xam dañoo am feebar problème mu neer, nga ubbi rajo boo xamante ni wér na leen yaa ngi leen di gaañ. Sëñ bi loolu du taalibe bi, du bëgg sëñ Touba, du màggal. Ak folklore dong la, doo ci am dara, bàkkaar rek nga ci am, ndax yaa ngi lor ñeneen. Xasida yi bi ko sëriñ bi jàngalu itam, rajo bi mën nga ko wàññi ba mu yem, muy neex lool. Ki nga xam ne ay noppam bu déggee riir mu métti da koy indil problème, nga bañ ko lor. Waaye jël say haut-parleur taf ko ci sa étage, ñeneen ñi sama kër sëriñ laa nekk, yëkkati rajo ba kenn du xam looy wax. Loolu wax dëgg Yàlla rek du taalibe, du jullite, du bëgg sëñ Tuubaa, du dara. Ak ndof dong la, ak bëgg a wonewu, ak defe ne yaa màggal te màggaloo. Rajo yi mën naa nekk de, mais bu fekkee ne quartier bi 100 000 rajo ngi ci fu nekk ubbi ba noppi, am na ci jàng yoo xam doo xam jàng lu mu doon. Ñii dañuy yuuxu, jàng ñuy xasaay def na lu kenn xam, yuuxu rek rek. Jàng xasaay du yuuxu sëñ bi, jàng xasaay ku ne xam na ko. Gis nañ ko fii ci bokk yi nga xam ñooy def kuréel yëpp, mboolem ñuy def kuréel ci Sénégal gis nañ leen. Léegi dem na ba kenn bëggatul dégg lan lu loolu, ndax boo dee jàng rajo sax itam rajo bi nga def ko ci anam mais man mais wàññi rajo bi rek, rajo yi la ñu war a wàññi, rawatina nag li wër jumaa ji. Loolu responsabilité comité d'organisation la ak Muxaddamatul Xidma. Li wër jumaa ji yëpp waruñoo nangu benn pollution sonore di fi am.
La ci des it noonu waruñu ko nangu fenn, du Daaru Xudus, du Daaru Minam, du Gere, du Surra, du Tuuba, marché Ocass, fenn. Dañoo war a wàññi rajo yi, wàññi rajo yi nit ñi dégg, wàññi ko. Man kenn tërewu ko, waaye nag nañ ko wàññi ba mu yem ba nga xam ne ñiy dégg. Waaye tàngoor yi nga bëgg a ubbi rajo boo xam ne nit sax dootu déglootu sax xasida far, kenn xamul dootu déglootul, parce que li ngay wax du waxi dara, kenn xamul lu mu doon. Ubbi rajo ba kenn du dégg, loolu sëñ bi ku dëkk dëkk bi koñ ba nga dëkk di ko def wala sa kër rek ngir Yàlla wàññi ko. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy li war. Leneen loo def nag nit ñi dañ xam ne yow mii li ngay def tegoo ko fenn. Bi ci des mooy kër yëpp nit ñu ne dafa siiw, day bëre wala day woy wala day nangam, yem ñëpp rek laa wax, ñëpp rek, dama jël exemple rek, ñëpp ñu mel noonu rek, ku mel rek ñu ne dafa siiw rek, ci dafa siiw ci nangam. Waaye sëriñ bi itam boo amee taalibe bi mel noonu, waaw bu ñëwee mais na comporté wu naturellement comme ñëpp. Waaye ñu bëgg a ñëw yow nga jox ko benn maqaama boo xam ne wala benn cër boo xam ne yow laa wax de, du ñëpp koy def. Am na ñoom fayda ñoo xam du ñu def. Su ko defee nag màggal ga ñëpp topp ko, photo ye fee, kii ye fee, mel ni Sëñ Tuubaa loolu la doon woote. Man kay bis bi yaakaar naa ne nit Yàlla lañ ci war a wone, waaye kenn waru cee wone leen. Sëñ Tuubaa dañ sant leen leen ma Yàlla, kon lépp daa war a Yàlla. Sant leen leen ma Yàlla, foofu war fii nit tuub jégglu fas yéene ba yor fi comportement boo xamante ni bi loolu sax eggaguma ci, ndax loolu ñi ñëw suba ñoo ñi ñëw laa wax, loolu dañ koy def, mais ñi nga xam ne ñoo leen di accueillir, ñi dalal gan ñi rek. Waaye nit ki lu mu mën a am maqaam mu mën a am na ñëw xam ne bis boobu moom toroxlu dong fi sës, ndax dañu sant Yàlla. Amul kii la mooy kii wala maay kii wala ngay ji, déedéet, yooyu amu ci. Xëy na nag bu jeexul li sax dinañ ci dellusiwaat, ndax damay bañ mu gën a gudd, waaye tey daal li jëm ci dëkk bi laa doon wax. Ñaareel ba itam, nu ñaan ñi dëkk ci dëkk bi te seenu jur feebar, muy fas yoo xam ne wér na ni fas yu amul doole, tànk baa ngi metti wala newwi na wala dafay góom, waaye sëñ mi ngir Yàlla bul ko takk, jàppal ci Yàlla. Waaye jël fas wi màggal gi ni mu xate, nga jël fas wi sëñ bi, naaj wi amul suba amul ngoon, balaa màggal gi am koy naaj wi am loo xam ne daa ci dund weer, toroxal ko toroxal goo xamante ni ak ku xam sëñ Tuubaa ni meloo da ko fas ak bàyyi ma. Mbedd yi itam ñuy sàmmonteeg àqi doomu aadama yi ci mbedd yi, bu dee fu ñu wërta tànt bul fa tànt. Am na mbedd yoo xam ne dana faa tànt moom, ndax dana def des beneen espace, waaye jël mbedd moo xam ne wér na fii ay nit nga ci ginnaaw war faa jaarale seenu oto pour ndox wala leneen nga fatt ko, loolu itam tegewul fenn. Waaw, xam naa daal damay bañ mu gudd, su fekkee ni des na ñi li des ci waa dëkk bi dinaa ko mottali suba, ñëw nag ci ñi ñëw ci dëkk bi bu subaa incha allah rabbi. Wasalaamu ala man itabal huda.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.